Moo jot ca Tiwaawoon, Pire gu rëy ak Pekes. Bisimila ci xibaar yi.
Fama John.
Gën na fës ci xibaar yi tey, ñu fàttali suuxu bateau le Joola. Ñi mucc ci bateau boobee ne nguur gi dafa leen abandonné. Daañu dem ca Ziguinchor fekki fa Lamine Ba. Ca Kidira, def katu ñaawte fi congo ci nañu fa ab boutique, yóbbu nañu fa xaalis. Gendarmerie nag teg na loxo ñaari nit. Mécanicien yi nekk ci ancienne piste bi, tey la ñu leen mayoon ab délai. Ñenn ci ñoom nee ñu bu ñu sañoon ñu mayaat leen ab diir bala ñu faa mën a jóge. Pire gu rëy nekk ci tiis ak naqar ak génnub àdduna Cheikh Mansour Cissé, daañu ko denc tey jii ci ngoon buñ jullee tàkkusaan ba noppi. Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Li ci yéenekaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Bu ñu noppee nag, daañu xajal suñu équipe ba nekk ci Tiwaawoon ci xibaar yi ñeel wàllum gàmmu gi. Waaye nag balay loolu, dañuy ànd ak ñoom xool li gën a fës ci xibaar yi. Xaaj Ndiogu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama.
Ana lu gën a fës ci xibaar yi foofee ca Tiwaawoon?
Waaw, ci seen journal di gàmmu, dineen wax ci njabootu diine ba nekk ca Thiénaba di waajale gàmmu gi, wante tam daañu wax ci diggante bu ratax bi am diggante tarixa Tijaan ak Murit fii ci Tiwaawan. Laata nag ñuy jeexal, wax ci jafe-jafe yoo xam te ne borom Jakarta ya nekk ca Kaolack ñu ngi koy dund ci jamonoy gàmmu gi foofa ca Kaolack.
Kon jërëjëf Xaaj Ndiogu, daañu ànd ak yow bu ci kanamee tuuti ak équipe bi. Kon ñu yaatal léegi Alioune Ba.
Fama John.
Ci kaddu gi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañuy ànd ak Lamine Ba ci Ziguinchor. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama Ndione.
Suux batalo Joola mi ngi amoon 26 septembre 2002. Tey nag kon ñuy fàttali jiyee ji nga xamante ni lu jege 2000 nit ñàkkoon nañ ci seen bakkan.
Waaw, noonu lañ ko defee at bu ne bu 26 septembre jotee, ñu amal li nga xam nag moo di cérémonie de commémoration bi. Ren nag, na nga ko fàttalikoo sànq, mooy 21eelu commémoration bi nga xam ne ñu ko doon amal bi fi bateau le Joola suuxee. Ci wàllu gis-gis bi nag, Fama, lu ñu njëkk a seetlu mooy ren li nga xam ne moo di bureau Association nationale des familles des victimes dañoo xaw a bàyyi place bi ñi nga xam ne ñoo di jërimi bateau le Joola, ndaxte xam nga ne ñi daanaka ñoom ñëpp léegi nag màgg nañu ba ñenn ñi sax jamono ji dugg nañ ci li nga xam ne moo di milieu professionnel. Ñoom ñoo amal li nga xam ne nag ñoom ñoo topp lii di cérémonie protocolaire bi, ñoo joxe kàddu gi, waaye tamit ñoo waxal seen bopp ren, ndaxte ki nga xam nag ñi nga xam ne ñoo jiite association bi dañoo bàyyi xale yi jiitu ci kanam amal li nga xam nag moo di cérémonie officielle bi, protocole bi ak discours bi. Waaye li ko weesu, ñoom ki nga xam ne moo di Sylvie Diédhiou mi wax seen tour, rafetlu nañu ne taxawaay bi nga xam ne nguur gi am na ko ci wetu famille yi, ndaxte weesu rawatina li nga xam ne moo di musée mémorial bi nga xam ne léegi nee nañu taxaw na, mu nekk mbégte bu rëy ci ñoom. Waaye nee nañu am na yenn revendication yi nga xam ne ñu ngi koy topp ba léegi, mooy li jëm ci wàllu mbirum yoon wi ak jàppale li nga xam ne moo di jërim yooyu ñu mën a am liggéey, mooy maanaam insertion socio professionnelle. Ba léegi ñoo ngi jàpp ci fànn woowee, ñuy jàpp ne léegi war lañ ne mën a jàppale ñu am liggéey, ndaxte am na ci bëri nga xam ne jamono ji amal nañ formation ba yor seeni diplôme. Ministre des forces armées nag moo jiite délégation gouvernement bi ñëw fii ci Ziguinchor. Kii di Sidiki Kaba ànd ak nga xam ne ci ànd ak kii di Victorine Anquediche Ndeye ak Habib Léon Ndiaye di secrétaire général du ministère de la culture. Ñi teewoo fii ci Ziguinchor nag, ministre ba tënk na liggéey bi nga xam ne nguur gaa ko fi amal mu jëm ci wàllu sukkali koomu Casamance, waaye nag fexe ba jàmm ji dellu si fii ci bët saalum réew mi. Yokk ci na li nga xam ne nag mu ni musée mémorial bi, nee ne gis-gis la bi nga xam ne président de la république amoon na ko taxawal ko, yéenam yegg na ne jamono ji ñu war ko rafetlu. Waaye nee na nguur gi du fi yem, na fexe ba yëpp li nga xam ne kaaraange la, waaye infrastructure, équipement social de base bi nga xam ne waa Casamance soxla nañ ko, ñu fexe ba yeggee ko. Yi fa wax tey, wax na tey, wax na itam ci li jëm ci wàllu thème bi. Faama, xam nga ren thème bi les reliques du Joola la. Li jëm ci wàllu habillage bi nga xam ne war nañ ko def, contenu bi nga xam ne war nañ ko def ci biir musée bi, nee na loolu tam ñu ngi ciy waxtaan, xool yan anam lañ koy defee ba nga xam ne ku ñëw dugg ci musée bi, incha Allah, bu ñu ko inauguré, nga mën a fàttaliku li nga xam ne moo di suuxu bi, waaye nag jëlee ci li nga xam ne moo di ab jàngat.
Jërëjëf Lamine Ba ca Ziguinchor. Suuxu batalo Joola, ni ñu ko waxee woon sànq, lu jege 2000 nit ñoo ci ñàkkoon nag seen bakkan. Yan jàngat la ci Sénégal jël? Bu ñu sukkandikoo ci ab colonel gendarmerie bu nekk à la retraite, Sankum Fati, nee na Sénégal jëlee na ci jàngat yu am solo lu jëm ci kaaraange ci bateau yi, ndaxte buñ ci yëg ay contrôle yu am solo lañ ciy def. Colonel Sankum Fati, ñu déglu ko ak Awa Mbaye.
Ñii di voyager, ñii di tukki ci bateau yi, ñu Gis nañ ne d'abord dañuy contrôler bagage yi la ñuy jëkk contrôler, seet yëpp benn benn ba xam lu nekk, même loo xam dañ ko tëj, foog ñu xam lu ci nekk. Am nañu ay jumtukaay yoo xam ne dina tax ñu scanner xool lan moo ci nekk ci dëgg-dëgg. Ñu kii kooku demee boor léegi passager bi ci boppam, aji tukki ak kii di war a tukki ci boppam ak bagage à main yi ñu yore, kooku dañ koy seet seetantal. Mun nga dem sax parce que am na ay rideau yu bare yoo xam ne contrôlé bi jóge ci buntu bi ak ba ci biir bateau bi. Ba boo demee da ngay dem ba ci biir bateau bi, yore sa benn valisette bu ndaw, nga bugg a kii, ñu ne wala dégg ñu téye sa valisette bu ne ko bàyyi ko fi, ñu soxor ko bàyyi ko fi, yow nga yëg sa lo sa ak li nga yore sa loxo. Kooku moom mot na sëkk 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 ak nombre passager, parce que li surnombre yi ñuy kooku moom dàkk na ba faw. Amoon na fi, dootu fi amat. Li si des mooy aji tukki, waaye moom ci boppam na bàyyi ci xelam ne dañoo wax ni boo nekkee boo bàyyi sa xel ni yow nekkuma sa en sécurité, foofu la sécurité di commencé ci yow. Boo xamee parce que da nga koy bàyyi sa xel. Ñu ngi sant Yàlla pour le moment, nit ñaa koy respecté.
Colonel Sankoum Fati, ñi nga xamante ne ñoo mucc ci bateau boobee daal di ne nguur gi def leen abandonné ndax amuñu suivi psychologique nit amuñu prise en charge. Ñu déglu Jean Diédhiou, moo yor kàddu association bi boot rescapé bateau le Joola ak Haj Ndiogou Diène.
Situation rescapé yi depuis jéye bi bu mu amee, ñu ngi dund dund bu métti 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 métti, parce que état bi dañ constaté que état bi daf ñu fàtte carrément, nekkul di ñuy jàppale socialement, jàppale wuñu et aussi psychologiquement traitement amul, ku nekk moom mooy débrouiller boppam. Ñu jàpp si Yàlla rek di gëm. Gis nañu ñoo xamante ne ay xarit ñoo xamante ne ñoom sax c'est dañu perdre seen raison, am na ñoo xamante ne dañu génn àdduna si souffrance yi. Dafa métti trop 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 trop, mais ñu ngi koy delloo si Yàlla, lépp si Yàlla lañ ko teg. Waaw, ñu ngi essayer garder suñu dignité, waaw, pour confronter cette difficulté.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ca Tambacounda la ñu jëm, def ko ñawte fi waneeti seen ku bopp. Ab boutique la ñu congu ca quartier Liberté nekk ca Kidira. Ay def ko ñawteef nag ñoo yori ngànnaay daal di dugg ci ab boutique, yóbbu nañ fa lu jege 80,000 ci suñuy koppar. Gendarmerie ubbi na ci ab l'enquête, jàpp na ci ñaari nit. Ñu fekk ca Tambacounda Pape Ousseynou Diallo. Pape Ousseynou Diallo yemb nañu déglu ko.
Samba Boy defati nañu njombe ginnaaw ba ñu amalee ñaareelu cong ci Kidira nekk ci département bu Bakel. Biig la ñaari Samba Boy nëbb seen kanam, yor ay gànnaay yu takku, dugg ci butigu Baye Ibra Sey nekk ci quartier Liberté bu Kidira. Nangu nañu xaalisam bu toll ci 328 000 francs. Élément brigade territoriale bu Kidira, ginnaaw bañ leen woowee nag, daal dinañ alerter ñi nga xam ne ñoom ñooy waa GARSI, ànd ceeg benn renfort bu escadron bu gendarmerie bu Bakel ngir ñu def li nga xam ne moom mooy patrouille. Wër boobu nag ñu doon amal ci biir Kidira tax na ñu jàpp ñaari xale, kenn ki am 21 at, keneen ki am 23 at. Ñu njortu rek ñaari xale yooyu nag ñoo song butigu kii di Baye Ibra Sey. Ñu fàttali ko nag ci première attaque bi nga xam ne quartier pont bu Kidira lañ ko defee woon, ñaari samba boy dañu nëbboon seen kanam ba fii ñuy wax ak yéen kenn gisu leen, yore woon ay gànnaay yu takk, songoon benn boutique bi nga xam ne ay doomu Mauritanie ñoom ñoo ko moom. Kenn ci samba boy yi nag daal di sox fetal ci kenn ci naar yi di Sayid Al Moustapha, ba tax na rawale nañ ko ci hôpital régional bu Tambacounda. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Wàllum karange la ñuy waxtaanee ba léegi ak beneen cong boo xamante ni am na ca Ndar, këru Cheikh na Cheikh Saad Bouh Aïdara, xalifa Cheikh Adramé, la ay def ko ñaawteef daal di cong. Juróom benn la ñu woon, waaye police teg na loxo ci juróom ña, ab l'enquête ubbi nañ ko ci. Ñu fekk ca Ndar Ousseynou Diop.
Démb ci guddi, booru 1h15 bi mu jotee, ci la police daal di jot xibaar, ñu xamal ko ni këru ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh Aïdara, xalif bu Cheikh Adramé, dañ ko daal di song. Juróom benn ci ay doomu aadama.
Ñoo def ñaawteef ju ni mel. Police bi mu ñëwee ci place bi, ñett ci doomu aadama yi nga xamante ni ñoo def lu ni mel daan na leen di teg loxo ca saasa. Tey jile itam ci suba, ñaar ci ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ci mbir mu ni mel, taaliba yu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Aïdara, dem nañ seeni kër, génne leen, yóbbu leen ca police. Ci xibaar yu ñu jot, kilifa gi, juróom benn nit ñooñee dañ ko song, kenn ka sax moo ko mujj gaañ ca loxo ba mu mujjee xëy tey jile ci hôpital. Waaye nag li ko sauvé bokk na ci fetal bi nga xamante ni tiire na ko ngir doon leen xupp ba ñu mujj daw. Juróom benn nit la ñu woon, juróom ya ñu teg leen loxo, kenn ka nag jamono jili police mi ngi def liggéeyam ngir mën ko teg loxo. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Fii ci Ndakaaru, ci Derklé Daaru Salaam, fa nga xamante ni fa la juróom-ñaari nit ñàkkee seen bakkan ginnaaw bi nga xamante ni seen gaz dafa éclaté. Foofee nag daanaka nag am na njaboot goo xamante ni am nañu tiitaange, ndax li ko waral moo di dañoo am chargé ab gaz, waaye gaz ba nag dañoo gis ni dafa am fuite. Bo ci noonee nag la tiitaange daal di am ci njaboot gi, ni ki dëkkandoo yi nga xamante ni ñoo leen jàppale ba nga xamante ni jéyee mujj faa am. Ñu déglu kenn ci nga xamante ne bokk na ci njaboot gi, Awa Tall, ci micro Awa Mbaye.
Suñu gaz daal jënd nañ ko, biñ ko jëndee ñu ngi ci doon togg. Léegi mu jékki-jékki ndekete affaire baa ngi génn ci suuf la doon peere gaz bi. Ñu jékki-jékki muy xeeñ, ñu fay ko. Biñ ko fayee, ñu daal di koy génn teg ko ci cour bi, comme kër gi fii plein air bi yaatu na, ñu teg ko. Biñ ko ci tegee nag, ndekete affaire bi gaz bi mi ngi génn nànk, ñun xamuñ ci dara, man xawma ci woon dara. Mais sama beneen sœur bi nee na yënd na gis gaz baa ngi génn, te man maa ngi toog ak sama yaay, te góor gi kër gi góor ak mu nee na mu xam ne su waxee man dama ëppal, mën na indi beneen problème. Mu toog rek chaque instant moom gis naa ko mu sëgg rek daal di ne pat. Xam nga sama yaay dafa feebar, mu ngi ci chaise roulante bi. Léegi nag nee na sama frère bi dafa jóge hôpital ñëw rek, mu ne ko lijjanti ñu gaz amul sax boulon, man gis ñu sax boulon nag far ci biir rek. Affaire bi commencé rek, gaz bi di génn rek, moom tamit mu daal di puux sama ñaari sœur yi rek, daw ak teg ko ci mbagg bi, daw ak moom ci mbedd bi, teg ko ci koñ bi yëpp moo leen di livré.
Donc nee na gaz yi dafa am défaut de fabrication.
Moom wax na loolu ci gémmiñam démb.
Tey ci suba la ñu yëkk xibaar bi, faatuk Cheikh Mansour Cissé, xalif bu Pire, mu génn àdduna tey ci talaata ji bi muy am 86 at. Nataal week Cheikh Anta Diop.
Serigne Mansour Cissé nekk xalifu Pire moo fi dëddu. Mu def ko nag ci ñuy waajal màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si la wuyu ju boroomam. Mu nekkoon nit ku dëggu, nitu Yàlla, ku alxuraan feesoon dell ci dënn, di ab sufi bu mag. Bi muy faatu am na 86 at. Moom sax moom moo wuutu woon Serigne Moustapha Cissé ci atam 2017. Doom la ci Serigne Ahmadou Cissé, ku daan taxawu njaboot gi ak askan wi, rawatina dialogue islamo-chrétien daana ko wéyal bu baax a baax. Waa Pire ak umma islamique ñàkk nañu nit ku dëggu, ku baax, ku amoon caractère. Moom mii de moo doon wëyal njàngale mi fi Tafsir Abdou Birane Cissé bàyyi woon. Serigne Mansour Cissé nekkoon nit ku yeewu, ku xamoon politique, ku xamoon àdduna. Tey saa su gàmmu amaan ci Pire, danaan wax bu baax ci actualité politique, di gën a ñaax politiciens yi. Moom nag mi ngi juddu ci atam 1938, nekkoon na juróom-benneelu xalif bu Tafsir Abdou Cissé. Mi ngi jël xilaafa gi 24 ci weeru juin 2017. 6 at la toog ci xilaafa gi. Ci li mu fi toog yépp de, liggéey bu am solo la def ci Pire, changé waat Pire, ay xàll yu bees, lamp fu nekk ci dëkk bi, tey yu jëm ci ay forage, tabax na ci lu bëri ci dëkk dëkkaan yu wër Pire. Fii ci Tivaouane, Cheikh Anta Diop, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Cheikh Anta. Kon Cheikh Mansour Cissé daañu ko rob buñ jullee takkusaan ba noppi. Cheikh Anta, yaa ngi ñuy xibaar ni ki nga xamante ni moo di rakk ci xalif des Xaadr bu Ndiassane génn na àdduna tey ji, muy Sëriñ Mam bu Sidi Baal Kunta. Daañu ci dellusiwaat bu suñu yeneen jotaayoo xibaar. Ca Tiwaawoon foofe nag, ñi nga xamante ne ñoo di marchand ambulant yi nekk ci booru jumaa ji dañoo xëy yëkkati leen. Ñoom nag nee ñu am na lu leen metti, ndax dañoo jënd seen place yooyee, bu nekk ñu ngi ko jëndee 4000. Ñuy sàkku ci agent municipaux yi nag ñu bàyyi leen ñu mën a jaay ba gàmmu gi weesu. Ñu ànd ceeg kenn ci suñuy envoyé spécial ca Tiwaawoon, Salimata Aw.
Diggante jaaykat yi ak policier yi rataxul benn yoon, ndaxte dañuy bañ ñu lal buntu école 3 ak fi nga xamante ni moom mooy booru jumaa ju mag ji fii ci Tiwaawan. Loolee dañu leen koy tere, mu nekk lu leen mitti loolu. Jaaykat yi nii dañ leen war a bàyyi ñu daan seen doole.
Depuis bërkaati démb ba léegi nii lalaguñu suñu bagage pour jaay, parce que boo demee bay waajal lal, police yi fekk la fa, yëkkati la, ñu la fii yëpp dañ koy tere ko fi lal, te loolu noonu du yoon. Nit ku jóge dëkk ba dëkk, jël bagage yu jàmbur, financé si xaalis bu bëri, jël ko pour ñëw liggéey. Te boo xoolee bagage yooyu yëpp ay bagage yu jàmbur la. Yow nga jël ko tey fi tey, ñëw pour liggéeyaat, fayaat, am départ, mais tey fi tey da ngay mujjee niin muy taw sa kaw yu nekk.
Xam nga, te loolu noonu du yoon.
Mu sol jean bu bleu boo xamante ni daanaka fuuri na ndax naaj bi. Omar xamle ni génne na 4000 ngir mën a lal ay bagaasam ci buntu kër gi jaay fa.
Waaw, chaque année fii abonnement, chaque année fii la daan jaay, mais 2 ans yi passé daal moom doy na waar lool quoi.
Ñaata nga jëndee essence?
Mètre 20 000 lañ koy jaay. Borom buntu kër yi ñooy jaay seen buntu kër. Ay robe lay jaay.
Marchand ambulant yi nag moom li ñu bëgg moom mooy police ak mairie dawal yërmande, bàyyi leen ñu jaay, ndax kat ci gàmmu gi la ñu mën a profito suqali seeni koom naka jaaykat yu bari di defee.
Gouvernement bi, maire bi ne fi nañu jàppale xale yi, xam ni booy yi liggéey lañu bëgg. Ñoom ñi ñooy influencé xale yi ñuy jël gaal geek di dugg ci lañu bëggul dugg.
Salimata Aw fii ci Tiwaawan ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salimata. Mécanicien yi ak ñiy liggéey ci ancienne piste fii ci Ndakaaru, tey lañ leen mayoon délai ngir ñu jóge ci barab boobee. Tey ci suba nag suñu reporter Boubacar Dieng dem na fa ngir xool ba xam ndax noppi nañu ngir jóge ci barab ba. Ñu ci bëri nag nee ñu fee ñu leen bëgg a yóbbu ca Diamniadio seen mbir du baax, ba tax nag ñu toog fii ci Ndakaaru. Ñu ànd ceeg reportage Boubacar Dieng.
Ci buntu tapisserie bi, benn waay yor marto di dóor ci weñ gi mu yor ngir xolli li des ci pare-brise bu tocc bu taxi bi li.
Ñun moom yëguñu sax déguerpissement bi, yëguñu ko te pare wuñu pour dem.
Matar bi tey moom tapissier la, yàgg loolu fii nga xam ne moo di ancienne piste. Moom mi leen nag fasul yéene jóge fi mu nekk.
Kenn xamul li fi ay nit, façon métier bi rek am na fi. Am na mécanicien, am na tôlier, am na électricien, am na ay fondeur, am na lu nekk. Kon donc ñu jëlee fi leen sànni ay jëm ñaar du xalaat.
Ci buntu magasin am, Mamadou Ba nekk fa di waxtaan ak i nattangoom ci match yi amoon ci bile week-end. Sa gannaawam ñu ràññee fa magasin bu bari lool ay moteur d'occasion. Xale bu góor bi xelam nekkagul ci jóge fii.
Ah, wax dëgg fa Yàlla, fii nii moom, ah gars, comme ni ñuy naan nañu waajal ak yooyu noonu, fii am na ñu bëri kenn génnewul sa oto fii nii. Garage bi fii soo xoolee ñu bëri kenn génnewul oto, xanaa ñenn ñenn ñi dañ ñooy ñaaw njort di génne seen oto yi, mais oto yaa ngi fi ba léegi.
Matar bi tey jàpp ni donte Diamniadio lañ leen fas yéene yóbbu, wante fii mu leen gënal foofule.
En plus Diamniadio environnement baaxul foofu, tey taa ban la, suuf si baaxul, méngul ak suñu liggéey, ba pare sori na. Te vraiment jël waa piste bi leen sacrifier leen yóbbu Diamniadio, loolu mooy sacrifier que Dakar.
Mat nañu ay téeméeri téeméeri nit yuy liggéey fii ci ancienne piste, moo xam mécanicien, électricien auto wala sax tôlier. Ñenn ñi nag ñu ngi sàkku rek ñu amal ay waxtaan ngir daal di wéyal diir gi leen préfet joxoon na.
Ñu ngi leen war a yóbbu diggante Sébikotane nag Diamniadio. Am na ci ñoom ñoo xamante ne li ñu bëgg mooy délai bi ñu leen jox nga xamante ne tey lay jeex, ñu yokkaat ko ba ci kanam. Abdou Diouf Diagne ca Diamniadio.
Sébikotane, bërëb bi war a dalal mécaniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ancienne piste bi. Ñenn ci ñoom nag di xool seen ay terrain, jàpp sax nag ne bërëb bi pareegul la. Ñuy sàkku sax ci état bi nag mu daal di dàq bés bi nga xam ne nag moom la leen joxoon ngir ñu mën a ñëw nag ci bërëb bi lee. Souleymane Ciss nag nekk représentant ci mécaniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ancienne piste.
Après bi ñu wax daal la ñu préfet jëkkoon wax, bu fekkente ne parce que ñun dañ ko ñaanoon 2 mois, mu xamal ñu dinaa gis autorités yi waxtaan ak ñoom, bu ñu ma ko mayee ma def ko, bu ñu ma ko mayul ma wax leen li ñu ma wax. Ba mu ñëwee ci ñun def ñu ne bu ngeen jotee seen këyit ba pare dinaa leen may 20 jours. Jàpp naa ne bu ñu mayoon 20 jours yi ñu aménagé ñu fii, kon def naa ne ñëw bi dana gën a yomb. Bu ne suba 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 nañ fa jógee, dana metti trop.
Ci beneen côté bi, ñi bokk ci association 3AP daal di jàpp rek fa ñu jàppoon. Ñoom ñi dañu ne duñu ñëw mukk ci bërëb bile. Arona Sène.
May alerte état mu ñëw def vérification ñi nga xamante ne ñoom lañ ne ñoom lañ jox suuf si. Am na ci ay tailleur, damay wax ci télé laay wax, am na ay maçon, am na ay pharmacien. Boo ca ñëwee kenn liggéeyu ca ancien piste. Benn groupe la boo xamante ne ñoom liggéeyatuñu, ndax ñun mënuñoo investir ci place ay 20 millions, 30 millions, 15 millions, nga ñuy jox 200 000 pour ñu jóge fa.
Di ay wax yoo xam ne ñi nga xam nag ñoom ñoo bëgg a ñëw d'accorduñ ci benn yoon na.
Fii man de jàpp naa ne baax, même bu keneen jàppee ne fii baaxul ci ñoom, man jàpp naa ne fii baax na, parce que loo gis dañ koy defar, loo gis dañ koy defar. Te man xam naa ne ñi ma xam te ñu jox leen fii, boo xefee dinañ mën nañoo bàyyil seen bopp lii, parce que kii dañ ko defaroon ba mu tàllee ñu def ci latérite. Man fekk naa fii yëpp dañ ko latérite, mais nag la nature a horreur du vide. Nawet bi dafa ñëw te fii ay tool la woon, dafa fertile, moo tax mu saxaat ñax.
Mu mel ne kon coow li dox ci diggante mécaniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ancienne piste bi nag dañu ko toxal daal di koy indi ci bërëb bi nga xam ne moo leen war a dalal, nekk ci diggante Sébikotane ak Diamniadio. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Wàllum njàng meek njàngale mi la ñuy waxtaane. Ay fan rek des école daal di ubbi, waajuru ndongo yi nag daal di am jaaxle fële ca Kër Massar, ca lycée ba nekk ca Plan Jaxaay. Li ko waral moo di lycée ba dafa fees dal ak ndox.
Ñoom waajuru ndongo yi nag ne ñu duñu bàyyi seen doom jàng ci condition yi ni mel. Ñoon de ceek Aminata Ba.
Waajuru ndongo yu lycée Plan Jaxaay daal di yëkkati seeni kàddu ngir daal di ñaawlu anam bu jaarul yoon bi nga xamante ni moom la école bi daal di mel 2 at ak léegi ndax mën na mi. Soxna Jaara Cubb di njiital parents d'élèves yu lycée Plan Jaxaay.
Xol bu naqari, xol bu metti, ay jooy rek lañ bëgg a def, parce que lycée bii ku fi dugg nga xool nu mu mel si ñax ak ndox, ndox bi di dem ba di dugg si administration, sa doom di dugg fii di fi jàng, nga xam ne vraiment amuñu lu ñu neex.
Jaaxle lool, parents d'élèves yi ak jàngalekat yi fas yéene wàcc ci mbedd bi ni ki 5 fan ci weeru octobre bu ñu dëgmal, di bés bi nga xamante ne ci la ñuy ubbi classe yi.
Non, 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 du tout. Wax dëgg fa Yàlla, lii moom c'est inhumain. Xel xalaatul nit ni, parce que situation dafa yokk, muy jàngalekat yi, muy administration bi, muy parents d'élèves yi ak élèves yi seen bopp. Menacé nañu ne le 5 incha Allahu rabi, bu xale yi jógee pour jàngi, ñun ñëpp si mbedd bi la ñuy génn baare ñaari tali yi nga xamante ne moo dem Kër Massar, fa la ñuy taxaw ñun ñëpp.
Caat bu mouvement Y'en a marre daal di sóobu ci xeex bi ngir ñu daal di defaraat lycée bi. Moom nag mu jàpp ni lii yëpp nguur gi la.
2 atu Yàlla, lu ëpp 2200 élèves di jàng ci ay conditions yi mel nii. Ñax maa ngi nii sut na suñu bopp yi, ay bar mboose, ay matt, lu nekk ngi ci biir ndox mi, xale yi di feebar. État du Sénégal di caaxaan ci loo xam ne nii 90 millions moo koy defar. Ah mais lii dafa ñaaw.
Direction bu lycée Plan Jaxaay ak parents d'élèves yi di xam ne ni waxtaan nañ ak ay yoon yu bëri autorité yi ak entreprise yi nekk ci Kër Massar ngir ñu daal leen di wallu si, waaye ba fii dara sottiwul. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Démb ca Mbacké, conseil municipal mairie ba doon ndaje, waaye nag mbir yi tàngoon na diggante juróom-ñaareelu adjoint ba ak maire ba di Gallo Ba. Ci noonu nag wax nañ ko sax lu jëm ci jafe-jafe éclairage mbedd ya, ndaxte agression dafay am ci jamono jooje. Ñoo ne ci Pape Balla Gueye.
Septième adjoint au maire bi di Bara Gaye, nekk directeur bu SNEIPS, daal di koy attaqué ci wàllum gestion ci mairie bi. Mu jàpp ne daanaka amul lenn luñ ci leeral. Maire bi di Gallo Ba moom itam daal ne taxaw temm ngir daal di wone boppam.
On peut pas interpeller un maire comme on veut. Et ça, moi, je l'accepte pas. Je ne l'accepterai pas de personne.
Jàmm ji daal di dellu si, conseillers municipaux yi ak maire bi ñoom ñëpp ñu daal di waxtaan ci ponk yi nga xam ne moom la ñu tënkoon. Wàllum kaaraange gi ak éclairage public doon loo xamante ne fës na loolu ci waxtaan wi. Gallo Ba di xam ne dana def kéemtalaay kàttanam ba daal di taxaw ci bëgg-bëggu askan wi lee.
Yokk nañ courant bi fépp, pare fexe ba am dëkk bi di leer. Loolu mooy sunu défi majeur. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, def na ci ay jéego yu mat sëkk. Naam lu doy nag, waaye dañ ko gën a yokk incha Allah pour fexe ba Mbacké nekk une ville lumière, xamante ne day yokk sécurité bi, parce que fu lëndëm rek yombal yoo xam ne agression, te loolu si nekk lu baax ci dëkk bi.
Ci weneen wàll wi muy jafe-jafe yi nga xam ne agent wu FERA yi ñoom la ñuy dund jamono ji, gannaaw ba ñu toogee lu toll 7 weer yoo xam ne jotuñu ay payoor. Maire bu Mbacké di indi ay leeral.
Situation bu doy waar la, parce que agent yi depuis plus de 7 mois ñu ngi liggéey te amaguñ seen salaire. C'est une situation nationale, loolu du Mbacké la concerné, mais nag waxtaan nañ ci ak DG FERA. Avant may dugg, recevoir naa agent FERA yi, woo les responsables de FERA seen kanam, te jàpp naa ne bala moo yàgg dinañ leen fay seen salaire, te tey yayoo nañ ko, ndax ñu ngi liggéey liggéey bu rafet ci Mbacké, avec beaucoup de peine, avec beaucoup de difficultés, waaye mais avec beaucoup d'enthousiasme.
Ubbite stade bu bees bi ak nañu koy yore doon loo xamante ne askan wi yëpp ñu ngi koy xaar. Maire bu Mbacké di dellu di ñaax ndaw yi ngir ñu daal di def ndànk, ànd ak dal, ba nga xamante ne jël nañ garantie yëpp yi nga xam ne moo ci war ngir daal di def réception définitive bu stade Iba Gueye bile. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop laa ci àndal. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama.
Ca Mali, élection présidentielle ba ak niñ ko dàqandee ba jëmi jamono, waaye politique yi ànduñu ci.
Ñenn ñi dañoo cee ànd ak dogal bi nga xamante ne gouvernement de transition bi def na ko. Ñoom nag la ñu jàpp moo di kaaraange gi, wàllum sécurité moo gën a am solo ci élection. Ñeneen ña nag am ci njàqare, parce que ci li ñu dénk sunu correspondant foofu ca Bamako moo di raison technique yi nga xamante ne gouvernement bi yëkki na ko tax mu reporté boobee élection. Raison technique yooyu ñu ngi fi amoon jamono ji nga xamante ne ñu ngi organiser ab référendum. Ci wàllu explication gouvernement boobay sax, am na kenn ki nga xamante ne yëkki na ci ab kaddu, di njiital Observatoire pour les élections et la bonne gouvernance au Mali. Moom nee na raison yooyu daal doyut. Ibrahima Sango ñaawlu itam ni gouvernement bi ci boppam defee annonce bi, ndax nee na loolu ki ko war a def moo di Autorité indépendante de gestion des élections. Ñu déglu ko moom Ibrahima Sango ci micro sunu correspondant foofu ci Mali, Zanga Abdoulaye Ouattara.
Ñi nga xam ne ñoo di waa AIGE, ñoom ñoo yor lépp lu aju ak organiser ay élection fii si Mali. Xam ngeen ko, fi mu toll nii nag ñu ngi si transition. Dama jàpp ne rek nguur gi ñoo bëggul organiser ay élection, ndaxte def nañu référendum si bile fichier électoral. Donc lan moo mën a waral ñu ne duñ organiser ay élection? Li nag dafay tax ay laaj yu bari sampu. Man daal dama jàpp ni nguur gi ñoo nekk fi mu toll nii di tàppale ngir bañ a organiser yooyu élection, ndaxte 5 milliards yoo xam nañ ko def say élection ngir am élection présidentielle ak législative, ñàkkuñu ko. Élection yooyu dañ ko war a def ngir li nga xam ni daal moo di transition bi mu jeex ba faw.
Niger lañ dem. Ginnaaw retrait troupe française yi, junte bi li ñu bëgg mooy ab cadre bu négocier.
Ci calendrier bi, gouvernement bi jaarale ko ci ab communiqué ba ñu liir ca télévision ba, fàttali ni cadre boobee cadre bu négocier la war a doon, ak itam ñu déggoo ci ngir mbir mi gën a jaar yoon. Président bu France Emmanuel Macron dafa xamle woon ne barke démb ni soldaaru France ya nekk foofu ca Niger daañu fi jógee fii ak njeexitalu at gi, ne itam ambassadeur ba ca Niamey di Sylvain Itté, waxtu ñu dëgmal dana fa jógee. Ñaari exigence mu nekkoon ñaari mbir ya nga xamante ne militaire ya ñoom ñoo ngi ko doon sakku gannaaw coup d'état bi amoon 26 ci weeru juillet gi ñu weesu. Régime bu Niger nag ne mu ngi xaar déclaration boobu la ca war a topp ay acte yu officiel tukkee ci kilifa yu France. Ca Nigéria, 16 ya ñu tegoon loxo, mu di 14 étudiant ak ñaari liggéeykat, ñoom bàyyi nañ leen. Ñoom nag lañ leen enlevé woon ay bés gi ñu weesu. Ay nit ñu yoroon ay nganaay ñoo defoon lu mel song seeni université ca nord-ouest bu état bu Zamfara. Foofu ci état boobee sax, dimanche gi ñu weesu, ay nit ñu yoroon ay nganaay ñoo faat lu toll ci 6 nit, yóbbaale gën kaa tuuti 60 nit ci ñaari communauté ya nga xamante ne ñu ngi soriantoog université boobee 60 kilomètre.
Ñu dem ca Cisjordanie, ab délégation bàyyi ko ci Arabie Saoudite ma nga fa, loo xamante ni gëjoon na am ci atum 1993 ba léegi.
Délégation boobu mu nga ca Jéricho ca Cisjordanie bi nga xamante ne dañ ko occupé. Délégation boobu nag kaka jiite moo di Nayef Al Soudari, te ñu tabb ko lu yàggul ambassadeur bu Arabie Saoudite foofu ca Palestine. Mu di visite bu njëkk nag ab délégation officielle bu Arabie Saoudite dem ca Cisjordanie atub 1993 septembre ba léegi, jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon signé ay accord de paix diggante Israël ak Palestine mu amee woon ca Oslo. Accord yooyu tax nag sax bu ñu taxawaloon autorité palestinienne. Nayef Al Soudari dana jébal président bu Palestine Mahmoud Abbas ay lettre de créance am ci ab cérémonie bi nga xamante ne dañ koy amalee ca Ramallah. Visite bi nag mu ngi amee jamono ji nga xamante ne Israël ak Arabie Saoudite jegewoo nañ lool, bëgg a normaliser seeni diggante. Loole nag indi njàqare ca palestinien ya. Ca Syrie lañ koy jeexale. 25 nit la ñu faat ci ay jàppante yi dox diggante force yi nga xamante ne ñi leen gën a ña ci gën a fës ñoo di ay Kurde, naka noonu ay combattants yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak régime ba ci ab dëkkub arab ci estuk Syrie. Bilan ba nag ña ko xam ne moo di Observatoire syrien des droits de l'homme, Force démocratique syrienne di ab coalition ba nga xamante ne waa Amérique ñoo leen di jàppale, xamle itam jaarale ko ci AFP ne dàq nañ ay nit ñu yor ngànnaay jege yook régime bi, ndax dañoo duggoon ca biir dëkk ba foofu ca Deyban ci province Deir Ezzor, foofu nga xamante nag ci ndorteelu ko weeruk septembre ay jàppante yu tar amoon nañ fa.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Juróom-ñaar yi nga xamante ne ñoom ñoo qualifié ci Coupe d'Afrique bi ñu war a footballé ci Côte d'Ivoire ci atum 2024.
Nu wax tam tey ji France dañu yeggali seen juróom-benneel bi journée si guddi. Lille ak Reims dinañu jouer. Espagne ñu ngi si juróom-ñaareel bi journée, Barça moo dee fekki Mallorca, Barça moo jiitu. Juventus de Turin ca Italie dina laale ak waa Lecce ngir tàmbali itam juróom-ñaareel bi journée foofa.
Parabasket la ñuy waxtaanee. Ginnaaw final bi nag, bilan la ñuy def.
Ne seen xel dal na ci seen at mu njëkk mi ñu leen jox fédération lañu ci liggéey yëpp daal ci wàllu basket bi dal na seen xel, waaye itam am na lu ñu jàmbat ni difficulté, muy ay jafe-jafe yoo xam ni njort nañu ni buñ ko waxtaanee kilifay jàppal leen ci doon dinañ ko mën a saafara ba ñu gën a mën a ñongal seen yëf yooya. Moussa Lo mooy seen directeur technique national.
Le tournoi de début de saison mooy lu ñuy wax le tournoi des quatre grands. Fexe nañu aussi ba teg ci ay coupe, muy coupe gouverneur ak yeneen aussi yu ñu prévoir woon. Bi ñu ci paree, jàll nañ ci championnat bi. Championnat bi vraiment Li nga xam ne moom lañ ci gën a retenir rek mooy couvrir na Sénégal yëpp, parce que ñetti zone lañ ko defoon. Ñetti zone yooyu, bon, zone nord bi ak sud ak bu milieu bi, ñoom ñëpp vraiment joué nañu ba mu jeex. Li nga xam ne nag moo ñu ci gën a bégloo ci championnat bi et techniquement ñu gis ko mu avancé joueurs yi, mooy équipe yoo xam ne mosuñoo àgg ci niveau yooyu, ñoom ñoo ñëw. Ku mel ne Mbour moo joué final bi te mosu fa ñëw. Ku mel ne aussi Ziguinchor ak Kaolack, ñoom ñoo joué troisième et quatrième place te mosuñoo egsi ba foofu. Donc vraiment satisfaction bu rëy la championnat bi. Bi ñu paree foofu aussi, participer nañu pour la première fois au niveau international. Dañoo demoon pour jàngi, mais bi ñu demee rek, li tubaab naan l'appétit vient en mangeant. Fexe nañu ba bi ñu gagné suñ premier match yi, vraiment xale yi jàmbaar lañu, def nañ ci jom ba egsi nañu pour une participation ba demi-finale, am fa médaille de bronze. Donc vraiment métti woon na trop nag préparation yi sur le plan administratif, parce que ñoom président Cheikh Ndiaye ak équipe am def nañu lu ne pour indi financement pour mettre les équipes dans de bonnes conditions.
Tubarkalla Fama. Foo toll ci beñe gàmmu yi?
Xool ni may reetaane ni ma lay tàggoo.
Beñe gàmmu yi, foo ci toll? Beñe gàmmu yi, ah.
Gisuma ko de.
Naam kooku de ak tuuti raisin, dégg nga, tubarkalla.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dikk ak yéen ci dossier politique bi, waxtaanee diggante Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi ca Tiwaawoon. Ni ngeen ko xamee, élection yi passé, législative yi, daanaka Yewwi Askan Wi dafa làppali woon waa Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag coalition au pouvoir nag jamono ji mi ngi waajal bu baax élection présidentielle bi. Ci mini dossier bi Amadou Sabar Ba def, nee nañu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Tiwaawoon ay responsable lañu. Amadou Ba daanaka ñoom nag seenu camp victoire bi rassuré nañ ko ci élection présidentielle 2024. Ñu déglu ko.
Ginnaaw dóor yu métti yi ñu leen dóoroon ci élection législative yi nga xam ne coalition Yewwi Askan Wi daanaka commune yu ngand yëpp moo ko gagné woon, waa Benno Bokk Yaakaar bu département bu Tivaouane nee nañ def nañ jàngat la ba fi mu toll nii taxaw nañ temm. Ginnaaw bi ñu leen tànnalee Amadou Ba comme candidat coalition bi, nee nañu dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba am ndam lu yaatu ci élection présidentielle bi ñu jëm. Abdou Ndéné Sall, responsable politique APR la fii ci Tivaouane.
Bu ñu defee neuf élections yëpp ñoo ko gagné largement, dañ doon doubler wala ñu tripler les résultats de l'opposition. Mais bu leen fàtte ni élection locale yi, c'était 6 mois avant les législatives. Mu amoon fi xëccoo yu rëy rëy rëy, comme les gens ont des ambitions locales. Xëccoo yooyu nag moo impacté ci élection législative, mais amuñu benn problème, on est largement majoritaire. Dès le premier tour, on aura au moins 60 %.
Fi mu toll nii samp nañ aw comité boo xam ne lañ ca jublu mooy gën a booloo, yaatal ba ñëpp xaj ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ci département bu Tivaouane. Cheikh Sall, maire bu commune bu Meewaan.
Ñun li ñu gëm mooy échec boo gis daal la jàngat. Jàngat nañ ko, xam nañ li nga xamante ni moo tax ñu ñàkk. Loolu nag defe naa ñi ngi koy jàngat pour fexe ba booloo ñëpp pour que président Macky Sall, defe naa méritowul dem ginnaawam muy tànn nit nit kooke di bañ a jàll. Ñun ñëpp dinañu takkoo pour sax rendre hommage au président, pour delloo ko njukkal, won ko ni ko sa tànneef mooy sunu tànneef.
Gannaaw ba ñu nangoo tànneef bi nga xam ne président Macky Sall def na ko, maanaam jiital Amadou Ba, présidente nationale jeunesse féminine bu département bu Tivaouane bu parti socialiste nee na amul benn yoon xel ñaar ci Amadou Ba ndax doy na leen. Yaya Diallo nekk tamit député.
Am nañ xel bu dal ndax am nañ candidat bu baax, profil bi baax na, am nañ tamit ay responsable yu taxaw bu baax ci dëkk bi, te foog nañ ni liggéey nañ fi loo xam ne au soir du 24 février 2024 dinañ am ndam fii ci département bi.
Acteur politique yu coalition Benno Bokk Yaakaar nekk ci département bu Tivaouane nee nañu dinañ gën a liggéey, joxante loxo ba seen parti bi gën a am jëmm fii, ngir rek kii di seenu leader président Macky Sall bàyyil na leen ko ñu mën ko honoré. Mu nekkoon seen naataango Amadou Sabar Ba fii ci Tivaouane ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Sabar. Foofee ca Tivaouane, ab délégation bu Yewwi Askan Wi daañu leen dalal bu ci kanamee tuuti lay doon. Xibaar bi bawoo ci ki yor kàddu parti ba woon di Pastef, El Malick Ndiaye.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dem gi Macky Sall demoon démb ci dëkki diine yi ci réew mi, ci l'Observateur xëy dikkaat ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne bésub démb bi tombeek tëjtal burdu bi taxoon ñu bari ci askan wi joxonte woon daje ca Tiwaawoon ngir fekk ko, dafa daje bés bi président Macky Sall demee di siyaare ji ca Tiwaawoon, moom ak délégation bi mu àndaloon, ñu ràññee ci premier ministre Amadou Ba. L'Observateur mi ngi ñuy xamal it ne ca Tiwaawoon fa la ñu njëkkee, xalifa ba Serigne Babacar Sy Mansour dalal leen. Ba ñu fa Jógee dem nañu Ndiassane laata ñuy dem Kaolack, fa la ñu fanaan. Midi moins 5, yéenekaay bi nee nañu ci la délégation gouvernementale bi dugg Tivaouane. Ca bopp ba président Macky Sall, Amadou Ba, Antoine Félix Diome, Abdoulaye Daouda Diallo, ministre Pape Amadou Ndiaye ak député Abdou Mbow. L'Observateur ne nañu ñoom ñëpp nga woon ca délégation ba. Fa la président Macky Sall jàppee ci loxo Amadou Ba, dénk ko xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour. Nooneet ni la ko defee ak xalifa bu Medina Baye. Soleil national nañu Tivaouane teeru na Macky Sall, dalal ko ak cër bu mat sëkk. Enquête dina kay nañu Macky Sall présenté na xalifa général des Tidianes équipe de campagne bu Benno Bokk Yaakaar bi, ba sàkku ci kilifa diine gi mu ñaanal leen ngir ñu am ndam. Suur soi nañu xawma gan gàmmu de, waaye gàmmuk ren gi moom ala daw mi ne ci waa Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin bind ne Macky Sall tàggatoo na, tàggu na Tiwaawoon, tàggu na Njaasaan, tàggu na it Cene ba. Journal Bés Bi Le Jour xëyee kàddu Macky Sall yi mu wax démb xalifa bi, mu di: "Dama bëgg nga ñaanal kii di Amadou Ba ngir soo fi jógee mu wutuma ci bopp réew mi." Li ko xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour tontu mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu di dinañu ko ñaanal ngir mu falu. Point Actu ak journal lay fo jànge ci ne Serigne Babacar Sy Mansour woote na Amadou Ba. Macky Sall def na tournée tàggatoom ba noppi jaare ca baataral campagne Amadou Ba. Journal Les Échos moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk. La Tribune nañu Macky Sall ca Tiwaawan, Amadou Ba la doon campagnal. Les Échos jëlaat kàddu gi di ñu wax ne moom président Macky Sall, mboolem ci kër yi dina yi mu demoon démb, fu mu ca dem sagal nañu ko, sant nañu ko. Xalifa général bu Thiénaba nee na ko président bu baax nga. Sang bu tedd ba ca Tiwaawan di Serigne Babacar Sy Mansour, Les Échos nee nañu dogu na ci Amadou Ba doon futur président bu Sénégal. Vox Populi nañu Macky Sall moo fa jaar, moo sol aw dàllam dugg ci kër yi diine yi ci réew mi ci gàmmu gi, doon tàggatoo ak doon xàllal Amadou Ba yoon wi. Taxawaayu VRP di voyageur représentant placier moom la Macky Sall taxawee démb ci candidat bii di Amadou Ba. Moom Amadou Ba mi candidat bu Benno Bokk Yaakaar, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne jigéen ñi ci Sicap Liberté, ci njiital seen leader politique bi di docteur Fatou Ndiaye Deme, directrice générale Pharmacie nationale d'approvisionnement, àndandoo nañu jël engagement bu mag ngir jàppale candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ngir mu am ndam ci élection présidentielle yi 2024 yi. Docteur Fatou Ndiaye Deme ak ñi mu àndal nee nañu vision bu président Macky Sall dara ump ci Amadou Ba. Ku am solo la it ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Fu nekk ci réew mi moom Amadou Ba dugg na fa ngir défendre plan Sénégal émergent. Moom mi jiite Pharmacie nationale d'approvisionnement di docteur Fatou Ndiaye Deme, L'Observateur nee nañu rafetluwul ni Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao doxale. Dox na it bu baax a baax ci kaw Mahammed Boun Abdallah Dionne mi génn ci coalition bi ba fel yoonu boppam, sampum dëndëm ne dafay doon candidat. Mouvement pour l'émergence et le développement, njiitam di Cheikh Ndiaye, inspecteur du trésor la, mooy it coordonnateur de la direction générale de la comptabilité publique bu trésor. Journal bi nee nañu ci seen ndajam keroog ma woon ca Ndofane, dellu si waat nañu ci tànn gi président Macky Sall tànn Amadou Ba samp ko ne candidat. Nee nañu mooy li war, mooy li jaadu, ndax dina wéyal projet yi ñu sumb ci réew mi, lu ci mel ne plan Sénégal émergent, waaye dina aar suñum réew ñàkk ko ba ñu mucc ci yenn yi ñuy dégg ci sous région bi. Région bu Njaaréem, Libération xëy na di ñu xibaar xibaar bu yéeme bu fa am. Yëral xët mu njëkk journal bi. Mbay Jaxate ab dawalkatu Jakarta la bu amoon 23. Yéenekaay bi nee nañu ay wuyu ñoo ko piégé, ootal ko ba mu ñëw guddi, ñu jamat ko ay paaka ba mu faatu, ñu sàcc motum yóbbu.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mohamed, ñuy jàngal li yéenekaay.